Ngi sant Yàlla, di julli ci Rasul alayhi salaatu salaam, di sant sama ñaari waajur, di sant samay sëriñ, samay wasila. Sama ñëw tey fii ñëw jàmm la. Yàlla dafa def ma nekk taalibe ci kër gi, nekk doom ci kër gi. Ñu nekk di waajal liggéey bu am solo ci biir famille Cheikh Mamad Ngéej bu Ngila, nga xam ne Yàlla moo def mu nekk mu sanc dëkk bi, sanc ko ci wàllug diine islam, sanc ko ci wàllug teggin. Ba tey ay sëtam ñoo nekk ci liggéeyam boobu mu dooroon di ko suuxat. Tey nag liñ fi indi woon mooy dafa am benn infrastructure bu am solo bu ñu doon taxawal. Ma ñëwoon fi nag doon participer ci pose première pierre bi. Kon loolu moo nekkoon li nga xam ne moo sabab suñu ñëw fii tey. Di profité wu nag ci occasion bi di santaat Yàlla encore, waaye di santaat waa Ngila, xalif bi ak ay doomam ak ay sëtam, bàyyiwuma kenn. Waaye di sant également xalifa diine yu réew mi yépp ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir réew mi, ci wàllug yar doomu aadama, ci wàllug également ñaanal réew mi ci jàmm, réew mi desandi ci jàmm. Parce que nag su ngeen gisee nit xëy suba teel sol yéreem ne day dem liggéey, parce que bés boobu jàmm dafa am ci biir réew mi. Kon xalifa suñuy réew mi yépp et sans exception ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm et di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, waaye Yàlla bàyyi leen ak seen xel. Profité nañu aussi ci occasion bi pour ñu ne nañu ñaanal le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ñaanal ko ngir li nga xam ne soxla na ko ci réew mi, pour li nga xam ne mooy defar réew mi, defar jikko yi, Yàlla may ko ci ndam. Parce que nag jaamu Yàlla li mu am mooy bëgg-bëgg ak yéene, waaye kay sottal Yàlla kese la. Kon dañu leen di naan ñaanal leen ko, muy yéen, muy sëriñ si, muy xalifa yeneen yi ak kum fi mën di doon, na ñaanal le président de la République, Yàlla may ko tal, may ko Pastef ak man-man bu mu yeggale projet yi nga xam ne amal nañ ko réew mi. Foo toll am na ñoo xam ne ñu ngi gas pour tabax réew mi, waaye foo toll it am na ñuy jël ay peeli suuf di xëpp ci loolu nga xam ne ñoo ngi koy tabax réew mi. Waaye nag tant que ma Abdou Aziz Sy radiyallahu taala anhu da daa wax ne sooy defar mbir, lépp lum jaral doomu aadama pour yàq mbir moomu, yow it na la jaral lu toll noonu pour defar mbir mi. Kon mënuñu lu dul sant leen aussi yéen waa presse, parce que lépp luñ fi def mu baax da ngeen cee jàpp, lépp luñ fi def nit ñëpp jot ci, yéen a ci jàpp. Kon yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na Yàlla taxaw ci barkeb fii ngeen nekk ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.